Sang Barham. Micro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على الإطلاق، والعبد لله قديم الباقي، ففي الجمال والجلال حمد، وفي الكمال مزهر وعبد. في الفرق والجمع نقول الحمد، ومنتهى الجمع نقول العبد. ترى أن هذا العبد غيب إلهنا وقلب الورى والذات فيه تجلتي مولانا شيخ إبراهيم نياس الكولخي. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بذر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون مجمع الأنوار. نسأله بالروح والتنزيل بالمصطفى ذي العز والتبجيل حق قدره ومقدار عظيم. Mbokku Ndakaaru, mbokku Sénégal, waaye nag ci capitalu Sénégal, ci xolu Sénégal. Sénégal googu nga xam ne Moom la Cheikh Ibrahim Niass waxoon ne fa Sénégalu yawi, nu mu ko waxatee woon?
Fa Sénégalu yaxwi taxta zilli Muhammadin wa yaxbudu rabban jalla sa'nan mu'ida.
Dëgg la Baay.
Fa man sanna shay'an ghayra hadha fa zannahu saqimun alilun batilun lan yu'ayyada. Demal Baay, demal.
Kon nag Sénégal googu nga xam ne
Demal de.
moom la bàyyi noon Sénégal dana tàpp ci ron keru yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Ba nga xam ne dinañ yegg foo xam ne Sénégal dootuñ jaamu benn yàlla bu dul yàllay dëgg-dëgg ji. Keneen ku yaakaar ne Sénégal dana wàcc ci loxol ku dul yónnent Yàlla Muhammad, sa njortu yàqu na, feebar na te du mas a nekk dëgg. Kon Sénégalu Baay Ñas googu nag nga xam ne Baay moo taxaw fii jël xalimbaam bind ne xukumul ajaanibi bi baladil ajaanibi mada ila xayri rida. Réewam jàmbur ñëwaat Sénégal di atte Sénégal beneen atte bu dul doomi Sénégal a koy atte. Loolu wéy na te dootul am. 1958 la ko wax, 1959, 1960 Sénégal moom boppam. Kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahim. Maulana Cheikh Ibrahim boobu nag moom la ñuy sant ci cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Sang Barhaamu daf ne bàyyi buñ koy sant, sant gi warul am fu mu tàmbalee, warul am fu mu yem. Lan moo tax? Ndax bàyyi amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ku dul bàyyi nag boo ko santee mën nga am foo tàmbalee, am foo yem. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bàyyi waxoon ne bi kanziyatin, nu mu ko waxatee?
Qad kuntu qabla taharrufin taharraka min zasiri ma kaana Dégguma leen de, bàyyi ngeen nee na bi kanziyatin qad kuntu qabla taharraka min zasiri ma kaana Bi zaakal tastiitu min naxwi wa xuliqtu
saakina. taarrufin saakina. ila huna. Baay Ñas moomu nag nga xam ne moo waxoon kàddu yooyu ne ba Yàlla di nekk ca ndàmbam ga, Man Baay ca laa nekk lu jiitu ak xam di am.
Dëgg la. Te lu ko jiitu mooy Yàlla moo nun kuntu kanzan lam Yàlla moo njëkk a wax ne nekkoon naa ndàmbu te man Yàlla kenn xamuma.
Waaw. uxraf.
Fa ahbabtu an ughrifa, ma bëgg ñu xam ma. Fa xalaqtu xalqan, ma bind mbindeef. Fa taaraftu lahu, ma xam lu ci moom. Fa bihi, ci mbindeef moomu, yaxrifoon yi lañ may xamee. Yàlla bàkku na ci kuntu kanzan lam Kan mooy bàkkooti?
uxraf.
Bu Yàlla bàkkoo, kan moo war a bàkku? Seydina Muhammad moo ñëw ne kuntu nabiyan haaliman wa aadamu baynal maa'i Nekk naa yonentu, xam sama yonentu booba aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban.
bi nubuwati wa tiini.
Keneen kuy bàkku kan la? Mooy Cheikh Tidiane. Kuntu waliyan haarifan wa aadamu baynal maa'i.
Wa tiini.
Waa buñ pare na kuy bàkku bi kanziyatin qad kuntu qabla taharraka
taarrufin min saa sirri ma kaana saakina.
Demal.
Bàkku boobu na nga xam ne moom la Yàlla bàkku. Mawlaana sang Aboubacarin ab Barhaamu Njaay moo tax war na ñun ñu ne jërëjëfee sang Njaay. Baaba war nga wax jërëjëfee sang Barhaamu, ndax moo ñu teree dee ci waylun. Baaba ñaan jërëjëfee sang Barhaamu, ndax moo ñu teree dee ci waylun. Nee nañ amuñ micro technicien yi, kon wàññi nañ leen benn point. Zikarkat yi nee nañ micro lañ amul, kon wàññi ngeen seen benn point, ndax bii bu waroon dugg la te yéen a xoole ba duggul. Baay Ñas radiyallahu anhu, maam Saïd Touré nee na Baay nee na bi kanziyatin qad kuntu qabla taarufin. Waaye maam Seetin nee na Yàlla njëkk a wax ne kuntu kanzan lam uxraf. Loolu nag aalam bi yëpp benn wax la woon, Yàlla lañ ko joxoon. Sang Barhaamu ñëw ne Yàlla ng fa, yonent baa ng fa, Cheikh Tidiane ng fa, Cheikh Ibrahima ng fa, Seen wàccuwaay baa ngi fa.
Jaase. Baye Niass daf ne ci sama yëngatu li fi nekk nii ci la amee. Taharraka min saasiri maakaana Moo tax Baye dafa dem te Guinée.
sakina.
Xam ne lépp a ngi ci biiram te ci moom la war a génne.
Dëgg la.
Baye naan watiisu sadri samma
bil askari.
Watiisu sadri samma
zikru sama bil askari.
Watiisu sadri sama bil askari.
Taxawal. Baye Niass ne sama dënn baa ngi tàng jir. Foofa ca Guinée lu tax mooy turu Yàlla yi, tudd Yàlla yi gaa yi war a tudd pour dellu ci Yàlla, maa ko lem dajale ko. Lu mu ca teg?
Lim laa waqat mu li abil anwaari.
Leeri Yàlla yi ñoo fees ci sama biir bi man Cheikh Ibrahim. Kenn mënta am leer lu dul maa ko ballal pour nga jot ci. Yan mooy leer yi?
Wa bil haqaiqi wa bil maarifi.
Baye Niass ne xaqaayiqi Yàlla yi ak maarifatu Yàlla yi lépp a ngi dëkk ñu ci sama biir génnagul. Ak lan?
Wa sirri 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 wal awaarifi.
Mbooti Yàlla yi lépp Baye Niass nee na mu ngi dëkk ñu ci sama biir. Su ma ko gëqut mu génn, kenn du ci jot. Demal.
Hamaltu sirral xaatimi wilaya.
Cheikh Tidiane mooy borom wilaayatu. Mbootam ma maa ko xenu man Cheikh Ibrahim. Bokk ma ko kenn, waxaat ko.
Hamaltu sirral xaatimi wilaya.
Cheikh Tidiane mooy doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xenu léppam. Baye Niass nee na Cheikh Tidiane moomu mbootam maa ko yenu. Loo ci boole?
Jamaatu bayna sawqi wa diraaya.
Xam-xam bu ñuy mos ci Yàlla ak xam-xam bu ñuy xam di ko jàng ci Yàlla. Baye Niass mu ne lépp maa ko dajale.
Barke Baye Niass.
Demal.
Ansuduni.
Baye Niass nee na
lisaanul xaalil jari tahaddusan bi nafhatil baari.
Baye Niass nee na maa ngi leen koy waxee ci làmmañ boo xam ne day daw ànd ak nooyi bu neex pour ngeen mën see jot. Waaye su ma ko waxoon dëgg dëgg du ngeen xam li ma wax. Demal.
Tahaddusan bi nafhatil baari.
Tahaddusan bi nafahatil baari. Imtalaal.
Imtala al hawlu wa
Baye Niass nee na, Baye Niass nee na imtala al hawdu.
Wa qaala.
Wa qaala qatni mahnan ruwaydan.
Qad malakta batni.
Baye Niass nee na déeg bi fees na. Maa ngi bëgg a dee ba naan pays bi dafa ndànk. Lépp lu waay war a mos ci Yàlla ak lépp lu waay war a xam ci Yàlla, lépp ngi dëkk ñu ci sama biir man Cheikh Ibrahima. Tey jii xaalam bi yëpp di baj baji ci Baye. Baye Niass nee na lépp luy génne ci pays Yàlla bi ci man la neexoon. Fa faada mi
maani. Kon jërëjëfe Baye Barhama.
Jërëjëfe Baye Barhama.
Mawlana Baye Niass, Mawlana Baye.
Jërëjëfe
Baye Baye, Mawlana Baye.
Jërëjëfe
Mawlana Baye Niass, Mawlana Baye.
Jërëjëfe
Baye, Mawlana Baye.
Jërëjëfe
Mawlana Baye Niass, Mawlana Baye.
Jërëjëfe
Baye, Mawlana Baye.
Jërëjëfe
Mawlana Baye Niass, Mawlana Baye.
Jërëjëfe
Baye, Mawlana Baye. Jërëjëfe Baye Barhama.
Baye moo ne fa faada min nii duruurun
maani.
Bëbb na tukki ci man wurusu maanaa woo xam ne Baye Niass nee na duuna taamuli wala Amuma ci benn coono man Cheikh Ibrahima.
maani.
Liy bëbbee ci man di dem ci jaam Yàlla yi mu ngi ci man, ci man lay jógee, mu ngi tukki ci man te amuma ci benn coono.
Fa faada minni dururun.
Waaw.
Fa faada minni sirruhu fala ahad.
Baye Niass nee na yow da nga gaaw a yegg foofu, da nga gaaw a yegg foofu.
Fa faada minni dururul maani.
Watiisu sadri sam.
Watiisu sadri sama bil askari.
Demal, demal, demal.
Lim laa waqat muli'at al anwaari.
Demal.
Wa bil haqaiqi wa bil maarifi.
Continuel.
Wa sirri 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 wal awaarifi.
Demal, romb nañ ko.
Hamaltu sirral xaatimi bil wilaya.
Lum boole.
Jamaatu bayna sawqi wa diraya.
Lu wax après.
Ansuduni lisaan al haali jaari.
Tahaddusan.
Tahaddusan bi nafhatil baari.
Demal imtiyal hawdu.
Imtala al hawdu wa qaala qadni.
Mahlan.
Mahlan ruwaydan qad malaktu batni.
Daxal.
Ca.
Jaase.
Waaw.
Baye Niass nee na qad xasani bi xelmi.
Wa tasrifi.
Wa tasrifi.
In qultu
kun yakun bila taswifi.
Ma xam-xam man lañ ko jagleel, maa ko jagoo. Xam-xam maa ko jagoo man Cheikh Ibrahima. Xam-xam bu dee mbubu kuñ ko solal mu rémbul.
Wal abdu qad laqiya.
Qad xasani bi xelmin Wa tasrifin.
wa tasrifi.
Man maa jagoo xam-xam ak soppandi. Ñii fi nekk tey daje fi, kenn ku nekk balaa ngaa ñëw ci baay nee leen nga xoon leneen, waaye baay moo leen soppi ba kenn koo ci gis jàpp ne weer la wala biddiw la mbaa jant la. Xat xasani bi xelmin Bàyyi nga ne is qultu kun yëkkun.
wa tasrifi.
Xam nga Yàlla moom bu ne kun fa yëkkun la ciy teg. Fa yëkkun seydaara bi mooy dana nekk. Bàyyi moo gën a gaaw Yàlla, rapido mooy bàyyi.
Barke Baay Ñas.
Is qultu kun yëkkun. Bàyyi nga nee na man kun gi léegi maa ko yore.
Bila taswif.
In qultu kun yakun bila taswifi.
Kun fa yëkkun, Baye Ñas moo ko yore. Hawsa bi mu ne ko.
Laqad utita kun fayakun.
Baye
Fadilullahi barhama.
Laqad utita kun fayakun.
Fadilullahi barhama.
Laqad utita kun fayakun.
Fadilullahi barhama.
Habibul haqqi.
Tawaabu
wulujul kulli barama.
Kawlaka la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Demal.
Awsa la, mu nga ca Nigéria. Xam nga lu mu wax baay? Laqad ca dëgg-dëgg uuti ta joxeef nañ la kun fa yëkkun. Waaye fadlullahi loolu nga ne la Yàlla la. Baye Niass moo ko waxal boppam. Hawsa bi da ko wéy, mais Baye ko waxal boppam. Baye mooy koo xam ne lu ko taalibeem wax fekk wax na ko boppam ba pare. Baye Niass ne kun gi maa ko yore léegi.
In qultu kun.
Baye Niass ne Yàlla rayatut, dundalatut, maay rey maay dundal.
Ah bon?
Wa inna ni rahmatullahi henda man Wa naarun li taridi Innani ruhul sammun fa tawran taaratan haynu qaatili.
yuhibbuni. mujadili.
Wa in yaru hibbi summu siwaayi fa tawran
yuhayyi taaratan haynu qaatili.
Baye Niass ne jaase jaase. Baye Niass ne ku dund maa lay dundal, ku dee maa la rey. Ma ne jëmm jooju moo fi dajale jaam Yàlla yi.
Wallahi.
Moom lañ tàntal fii ci digg Ndakaaru.
Wallahi.
Kan moo ko tàntal? Mooy sang Barhaamu Njaay.
Amma Abu Bakrin.
Ma ne sang Njaay mii moo wax ne Sang Njaay mii moo ne.
fa naama sayyidu. Lu mu wax?
Yàlla li ñuy wax ne moo ko wax, ni ñu koy waxee nii waxewu ko noonu. Gaa yi jàng nañ alquran ba pare di wax xaala laaw. Xaala laaw, yaay tiim xale bi naan ko xaala wax na allahu Yàlla. Yàlla waxewu ni ngay waxee noonu. Yàlla duy waxee noonu. Sang bi nee na Yàlla bu taxawoon fee ne kaay leen, olof yi ñooy dem, ku déggul olof doo dem.
Lu wér.
Yàlla bu taxawoon fee ne venez ici, ku déggul tubaab doo dem. Du dëgg. Gari mene, ku déggul séeréer doo dem. Argaay aren, ku déggul pulaar doo dem. Du dëgg. Te Yàlla waxam ñépp ci war a jot. Kamon hiya, ku déggul angale doo dem. Sang Baraam Njaay mii moo firi mu ne yéen a ngi wax ci alquran li ngeen di tudd na Yàllaa ko wax, lu ci ëpp Yàlla waxu ko, yéen a ko wax. Duggal ci biir alquran ji. Qaalat namlatu yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum laa yahtimannakum Suleymaana wa xoroon donga ko doon wax. Rabbi arini anzur ilayka, ku ko wax. Rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, ku ko wax.
Co.
Ana xayru minhu xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiinin, ku ko wax.
Iblis.
Te danga koy jullee muy nangu.
Ay.
Ana rabbukumul a'laa, boo ko jullee mu nangu, Firawna ko wax.
Firawna ko wax. Te alquran la wér na.
Léegi nag liñ dëxëñ noonu lépp bay alquran ji wala li ci Yàlla wax mooy alquran ji? Waxi Iblis mën naa nekk ka alquran te mu ngi ci biir téere bi, seppeeguñ ko.
Allahu akbar.
أمرت الناس بالعدل
ولا تنسوا المبرهما.
أمرت الناس بالعدل
ولا تنسوا المبرهما.
وبالقرآن جميل الخلق مرام
في حكمي كونك لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Moo tax, moo tax, moo tax
في الحكم جميل الخلق.
Moo tax li bàyyi naan amma Abu Bakrin.
Fa ni'ma sayyidu.
Loolu ci faydu bi la bokk.
أبو بكر.
Waaw.
يا وسيط شري ما من سري وذاك أسد وخلين أبو بكر يا وسيد بالله كي ويسنجا وذاك أسد الله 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 يا.